Billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Awnaka ya mu'in wa bika nasta'in. Ij'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, barke Borom Tuubaa. Kon ñu ñëw ci sunu bindu tey, waxtaani Sëriñ Tuubaa wala tombi Borom Tuubaa, xaajub ñaareel bi. Waxi sëriñ bi ci bokk ak jigéen néeg ak jaxasoog moom. Iyaakum wadduxula ala annisaai. Fa qaala rajulu min al ansaar: ya rasulallah, afaraayta alxamwa? Qaala: alxamwu almawt, alxamwu qaribu zawaj. Xadis la lii nii, ab xadis la. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallama wa baraka daa wax: maa ngi leen di moytuloo dugg ci jigéen ñi. Am ci ansaar yi ku ko wax bu dee mbokkam, bu dee mbokkum boroom këram, mu ne ko moo di dee. Am na ko masa laaj sëriñ bi ni ko: dama am soxna, bokk ak moom benn néeg, may laaj wutal ko ab néeg ak nu bokk benn néeg, lu ci gën? Nee nañu sëriñ Masàmba radiallahu taala anhu wokk ko, bëgg ko xàjji. Sëriñ bi ni ko: Masàmba, bàyyi ko, da leen di indilub xam-xam. Daan na xam daan koy wax ni ko: xam nga paax? Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ni ko: luy paax? Mu ne ko moo di njaal beenul baxaw. Sëriñ bi ni ko: xam nga ko, boo amoon sandaalu sedd ci sa biir kër, buddi ko yóbbu ko ba ca sa biirub tool, seet garab ga gën a sedd nga samp ko fa, tëdd fa, dana la yóbba naan te maro, te naan te maro dana joxe jàngoro. Daal di koy wax ni te ñii paaxu ña nga lay raw. Moo tax moom wér na, moo tax mu ne la sëriñ bi fi mu nekk la koy wax, ndax loolu dagan na, waaye sëriñ bi moom jublu boroomam ak bañ a gestu lu mën a ñàkk moo di ay mbiram. Sabbartani an kulli ma la yanfa'u min al mubaxaati wa kuntu adfa'u. Ci Sëriñ Tuubaa gis nañu ci ginnaaw bi muy laaj: xam ngeen luy seen islaam yéen? Loolu li muy xamle moo di nii la bëgg ngeen mel ko, yéen ñi ànd ak man. Waaw, mu ne li muy xamle moo di nii laa bëgg ngeen mel ko, yéen ñi ànd ak man. Ba tey li mu wax naan temaro dana joxe jàngoro, loolu ab bind la. Kon kuy naan daa war a mar lool, naka noonu kuy lekk daa war a xiif lool. Loolu ku koy def dana wér lool. Moo tax mu indil la bayit wi: laa tudxili taama fi batnika min gayri majaatin tasixa lam amin. Sa biir bi bul ci dugal wenn ñam lu dul ni dangaa xiif, soo ko defee daal da nga wér. Wàllu gu wéetuk soxna itam ba tey dalay leeral ci loolu ma la doon wax léegi ci gannaaw. Nee na mel na ni di ko néewal day waral wér-gu-yaram, di ko baril itam day néewal wér-gu-yaram, ni mu ñëwee ci silkul jawahir, wallahu a'lam. Nee na am na ku mës a nuyoog sëriñ bi di ko laaj ana soxna yi, sëriñ bi ni ko wala taxrabu zine. Ñooñu ngay laaj daa mel ni li nga jublu ci laaj gi ku la ni woon demal nuyu leen nga dem nuyu ci leen, wala ku la ni woon toogal ñu ñëw nuyu si la nga toog. Bari na ñuy ànd ak seeni soxna ngir siyaare ab sëriñ ci jamono jii, waaye nettali bii ko ko gis xam ni wuute na ak bëggam, wallahu alam. Nettali bii sëriñ ma bànji faat Silla moo ko nettali. Nee na am na ak guddi sëriñ bi ànd ak moom ba ca fa ñuy denc xorom sa, mu ne ko jëlal benn, mu jël ab saaku. Sëriñ bi ànd ak moom ba fa wetuk jigéen ña, mu ubbi yër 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 ba tuuti Ni ko sànnil. Mu ne sëriñ bi ubbi yër yër bu tuuti, maanaam yër yër bu tuuti, maanaam dafa ubbi tuuti rek, ni ko sànnil te daw te daw te daw, mu sànni, sëriñ bi ubaat. Wér na. Kon xool jigéen ak jaxasoog moom rëy na lool. Sunu borom wax na ni, wax na ci alxuraan ci soxna yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam wa baraka, kuy wax ak moom, kuy wax ak ñoom ci góor ñi, na am lu dox sa digg ak ñoom, ndax loolu moo gën a sell ci ñoom, moo gën a sell ci ñoom ñëpp ci seen xol. Moo tax mu indil la aaya bi: wa izaa sa'altumuhunna mataan fas'aluhunna min waraa'i xijaab dalikum atharu li qulubikum wa qulubihinna, wallahu a'lam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu am na teen bu mu gaslu woon ni mooy teenub góor ñi, daa di wax jigéen ñi: teen bi ku ci sa bët tege mën ngaa dellu fa nga jóge woon te xam ne li ngay wut doo ci am dara. Gasluwaat beneen teen ni moo di teenub jigéen ñi, daa di wax góor ñi: teen bi ku ci sa bët tege mën ngaa dellu fa nga jóge woon te xam ne li ngay wut doo ci am dara. Gannaaw loolu gasluwaat na beneen teen ca kër jigéen ñi, wax ni góor ñi, góor gu ci sa bët tege dooma gis yowmal xiyaamati, wal iyaasu billahi taala. Wér na lool ci waxi sëriñ bi ci diggante boroom kër ak soxnaam ni ñuy ànde. Yàlla moo wax ci alxuraan ni: wa aachiruhunna bil maarufi fa in karihtumuhunna fa ase an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kasira. Sadaqa allahu alazim. Am na ku doon jàmbat soxnaam ci sëriñ bi. Sëriñ bi ni ko: nangu naa ànd ak yow ngeen jaamu Yàlla tabaraka wa taala. Mu ne ko waaw. Sëriñ bi ni ko: kon nag dama bëggoon nga xam ni li taxoon ñu jox la ko moo di am nga jàngoro joo xam ni moom rekk moo yor saafara sa, moom rekk moo yor saafara su ko mën a saafara te doo ci am bàkkaar. Bu ko defee nga jàppe ko muy saafara jàngoro jooju. Dal di koy wax ni saafara nag bu demee ba mu yàgg nga bëgg ko jàppe ab dund, da nga ci gis sikk, ndax day jur jàngoro. Bari na yu ngeen di jàmbat te noonu dong la. Wér na. Am na ko amoon ñetti soxna, ñaar ña xëy xëy dem, mel ni dañu ko takkatoo. Mu yónnee ci sëriñ bi ni ko: ba ma demee ba toll ci àdduna dama ko bàyyi topp la, ba ma demee ba am la ma doon wut ñëw samp kër ba am ñetti soxna, ñaar ñi xëy xëy dem, mel ni dañu ko takkatoo. Ma bëggoon bu fekkee sikki si daa nekk ci man nga wax ma ko, ma ñëwaat ndax ma defaru. Bu fekkee ci ñoom la nekk nga wax ma ko, ma bàyyi leen. Sëriñ bi ni ndaw la, sëriñ bi wax ndaw la: demagul na fa? Mu ne ko déedéet. Sëriñ bi ni ko: nee ko booba ba tey sikk si ci moom la nekk, na fa dem. Bu ñu nangoo ñëw, mu ne ko na fa dem, bu ñu nangoo ñëw mu xam ni sikk si ci moom la nekkoon, bu ñu nangutoo ñëw mu xam ni sikk si ci ñoom la nekk. Mu dem fa, ñu daal di ñëw. Wér na. Lii moo di atte bi Yàlla tabaraka wa taala. Nuroo naag lii: wa shahida shahidun min ahliha in kaana xamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min alkaadibin, wa in kaana xamisuhu qudda min duburin fa kadabat wa huwa min alsaadiqin, wa in kaana xamisuhu qudda min duburin fa kadabat wa huwa min alsaadiqin. Sadaqa allahu alazim. Lii dénkaaneb sëriñ bi la ci jigéen juy dem kër ak i waxam ci teel a dem kër. Lii nii ab xadis la: istawsu bin nisaai xayran, dénk leen jigéen ñi aw yiw, ba hadis ba jeex. Sëriñ Tuubaa xaada lahu llahu maxtaara lahu am na soxna su mu joxe woon, mu dem dellusiwaat. Ba mu ñëwee fi sëriñ bi ne suut, mu génnaat. Sëriñ bi woo ñooña fa nekkoon, sëriñ bi woo ñooña nekkoon foofa ni leen: gisu leen ko dugg fii léegi génnaat? Ñu ne ko ah kay. Sëriñ bi ne leen: dama ko joxe woon kër, gisaat ko.
Ma laaj ko muy bëgg a waxi lay, ma ni ko defal ndànk, daa am lu desoon ci sëb dénkaan. Loolu moo di sëy ñaar rekk la, coono bu sax dàkk ak naqar wu sax dàkk. Te gor day nangoo muñ coona, jullit day nangoo muñ aw naqar. Daal di koy wax ni te boo xamee ni ku ñuy tudd nga di ma tudd, ñaar yooyi da nga ci doon lenn. Daal di wax leen ni leen ku ci dund ba am ku muy nekkuloo fenn na ko dénk loolu mu dib yóbbal. Wér na. Sëriñ bi nee na ñett ñi Yàlla gën a bañ ñoo di ndaw lu nanguwuta liggéey, ak mag mu nanguwuta jaamu Yàlla tabaraka wa taala, ak ndaw lu toll ci nekk ci kër tey jigéen te nanguwu ca nekk. Wér na. Naka moo tax mu ne la naka noonu ñëw na ci xadis yi sun yonent bi alayhi salaatu salaam di wax ne sunu borom bëggul jigéen juy bari ay borom kër, xëy na budul ak faatu moo ko waral. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.